Dañ la booleeg man pour loo xam wala qu'est-ce qu'il y a? Ndax li nga dund ak man yàgg na, te nii nga commencé doxaleeg man doo ko daan doxaleeg man. Daba, qu'est-ce qu'il y a? Lan la? Renseignement ngay wut wala lan la? Daba, woote bi bari na. Daba woowaat yaayam ji na ko comme que yaay yow ñeme woo ci kaw, kon bàyyil ma deferal la ci suuf. Bu paree daf def tàggatoo ñun, tàggatoo boo xam ne mënoo comprendre ne Daba day tàggatoo. Ne ko yaay kon nekk leen fii, xale yi ne ci kaw, waaye xadi nag baal gaaw a mer gi. Bu ko defee sama yaaya ngoog, yéen a ngoog. Daba aj ay bëtam. Nii la Daba demee nii. Te Daba nekk na nit ku naqaree xam. Daba nitu Yàlla la. Daba nitu Yàlla la. Laajal yaayam fi Daba di demee. Daba leer gi mu ànd ak ba démb boo ko tiimee sa àdduna day tukki. Man Daba fi ma gëmee ne Daba dem na mooy fi ma taxawee ñuy génne Daba di ko dugal ci corbillard bi. Waaye ku ma woo it mu ndim bi ma wooyee dama naan ko, mu ngi naan ma lu xew, ma naan ko lu xew. Te man woo nañ ma wax ma ne Daba dem na. Ibu woo ma li xew, ma ne ko li xew. Ba bi ma ko fekkee ñu jël corbillard bi, corbillard bi départ, ma topp ci ginnaaw ñu jëm Touba, laa soog a gëm ne Daba dem na. Billaahi la si noona si la ñu déparé liñ ko bàyyi bàyyi margo ba caaro yi. Ñun ñi ànd di ñëw it kenn waxut ak sa morom ndax gëmuñ ne Daba dem na. Du neex a gëm ndax Daba damay wax ne demam demu kii laa koy nattee diggéen si meer. Saa suñu tegee ay mbiram doon naa ko ne Daba dem na. Saa suñu tegee yëfi Daba da nga naan Dabaa ngi dund ak ñun. Ma bàyyee ko fii ay 2 heures du matin ci kër gi dem jàppaat seen TV ñuy teg Daba, ma koy seetaan ba ni may xëyaatee di ñëw fi, mënuma gëm ne Daba dem na. Kon moom moo yëfi metti lool. Nim leen bettee ni la nu bettee, ndax Daba mu ngi doon wax ak ñun kàddu yoo xam ne nag da nga naan kii kàddu yi ma wax pour lan la, pour lan la. Kon yéen waa Sen TV ak seen kilifa bugaan kii nu mu tuddati soxna si moom mi kenn jiituwul leen fi, gàcc ngaalaama. Waaye damay ñëw léegi Sooda Ndeela Maajoor woo ma, Ndeela ak Daba Yàlla boole leen ci anam bu rafet. Ndeela guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, Daba sa tànk bi dee dafa mel daa xorom, ndax Ndeelaay jógal boppam dem defar ay ngun-ngun ñëw jox Daba mu naan. Mu bëggoon Daba def ko ci boppam. Xam nga lu ma mujj wax barki démb, suba la anniversaire am. Mu ne ma Serigne Cissé sama anniversaire xam nga ñu ci sama xel daj. Ma ne ko kan ak kan? Mu ne ma sama xel de da doon daj Ndeela Maajoor ak Baye Cheikh Diallo, ndax daaw aliment ma ko defal ak Cheikh Sarr. Est-ce que du ma ko wax sama kóllëre yooyu, yow looy jënd? Ma ne ko man jënduma de. Mu ne ma kon taxawal ma xool Baye Cheikh ak Ndeela. Dafa ñëw Tëngéej rek feebar bi daane ko, te suba jii la waroon a féete anniversaire am, suba suba. Te ku noon ko lii ci suuf la lay fekk, boo ko waxee Daba, Daba balaa nit ñi ñëw moom doo ko nettali. Waaye nag Yàlla comme que dane man dee laa njëkk a bind ka dund, dañ koy muñee Yàlla. Waaye daal waa Sen TV jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen moomu li ci yoolu njaal daal lépp, Yàlla na Yàlla fay leen ko te Yàlla nañ ko yéex a faylante ci daraja yonent bi. Sooda mii nag mooy sunu yaay, bu ñu mosaan a ñëw ci Sooda maa ngi moom benn dimanche wala samedi, bu waxee mu ne ko Sooda yow sëñ Cissé ngay ñaanal moo tax mu gën maa tàkk. Muy sama nit, sama doom ji ma mujj am Daba Boy laa ko tuddee. Daba rek laa amoon ci xarit ci bu jigéen fii ci Ndakaaru. Du ma wax lu ma naqari ci àdduna wala lu ma jaaxal, Daba Boy laay xëcc. Bu nekkee Tëngéej ma dawal sama oto ñëw Tëngéej, bu nekkee këram Sacré Cœur ma dem Sacré Cœur, nu waxtaan, mu wax ma li ci xelam, mu wax ko lii sama xelaat. Moom it kasaalika mbiri boppam noonu la ci mel ak man. Sooda mi xam na ci dara. Sooda bu dee ba gisul Daba sax man lay woo, sëñ Cissé ana anta jigéen bi, ma ne ko taxawal. Lu mu bëgg a waxtaanee moom man la koy woo, ma waxtaan ak moom. Daba nax ma ba dem, nax ma ba dem nii, doo ko fekk ci lalu hôpital ba wane ne kii koy dem, da nga naan Daba dafa bëgg àdduna di dallu rek, loolu rek nga koy jàppee ba muy ji boroomam. Waaw. Xola taxawal Ibu yow ndax ma jox la loolu nga wax.
Daanaka moom ma ni Serigne Cissé may waaw.
Waaw, ma ni ñu koy jaale rek d'abord suñu bopp, parce que ñun ñii ñëpp mën naa ni ñoo doon ñooy liggéeyandoo. Ñoom Momo tey di suñu kilifa tey nii ci ñun ñi fi ànd ba ci mbay ak ñu jigéen ñi ngay gis ni ñëpp, kenn amu ci xaar ma Yàlla ak Ajaratu Daba Boy. Ñun ñëpp foo ñu fekk da ngay jàpp ne ay morom lañ. Moo tax yëf yi tamit ni mu bette ñëpp rek noonu la ñu bette, waaye taxawaay bii rek lañ ci mënoon am, ndax kenn la ci ñun te am nañ rafet njort ci moom, te yaakaar nañ ni fi mu toll nii mi nga ci àjjana ay firdaws, parce que xol bu rafet moom am na ko ba mu jeex tàkk. Yéene ñëpp jàmm, foo ko fekk day kaf, day fo, day reetaan. Tey mën naa ni ñi fi teew ñëpp naqar ak tiis la ñu ñëwee fii nii. Wallaahi ku ci nekk da nga bësante ak sa xol rek ñëw. Donc li ci des nag mooy ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom xaare ko ci àjjana yi gën a kawe, te am nañ ci yaakaar. Ñii nag sëru Adja Juma Jeng Jaxate la. Adja Juma Jeng Jaxate moom itam bi mu yëgee affaire bi automatiquement daf maa woo, parce que daf ko bett ba ci mercredi bu mujj bi nga xam ne nii Adja Daba Boy mooy bi mu mujjee def émission. Waruma fa woon dem sax, daf ma fekk ci suuf ni ma par force da nga yéeg. Ma nekk ci rajo bi, mu yéeg di ma annoncé, di ma woo ba maam si di réalisateur bi woo ma ni ma ni mu lay annoncé nii il faut nga ñëw yéeg. Ba muy jeexal ñun ñëpp daanaka tudd nañu ba ci mbay mi tàggu nañu ni na ngeen ma ñaanal. Kon am nañu rafet njort bu baax ci moom, waaye nag di sant tamit Adja Juma Jeng Jaxate ndax yëg-yëg bi nga xam ne nii itam am na ko ba yabal fi ay sëram yi ngir ñu ñëw mën a jaale si. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon noonu la.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum mbooloo yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di bokk ak yéen naqar wi nag bu baax a baax. Juma nag moom ñoo ma fi yebaloon. Daba Boy di xaritam, ku mën a wax ci moom lu baax, bëgg ka te Yàlla rek a tax. Àllarba bi mu mujjee def émission, wax dëgg Yàlla lu ne si lu baax rek wax na ko si moom. Bi mu yëgee mbir mi, affaire bi daka bettal lool. Démb nag mu oo ma ne ma bëgg naa bu subaa nga dem ba ci yaayam nga jaayal ma, xamal ko ne maa ngi bokk ak moom naqar wi, di ñaanal Daba Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Lépp lu mu doon def fii si àdduna, Yàlla na ko Yàlla fay ci àllaaxira ba. Waaw, mu ngi koy ñaanal bu baax, di bokk ak yéen naqar wi, di ñaan nag Yàlla na fi dégg ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibu lii Juma moo ko joxe ci sarax bi, jox ko Ibu, waaw, moo ko joxe ci sarax bi. Waaw, di ñaan nag Yàlla na fi dee gëj ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di bokk ak yéen bu baax nag naqar wi. Moo bëggoon a ñëw, waaye xam nga xat-xatu jamono bi rek moo tax. Waaw, nekkoon day ñëw ba fii teew fi. Waaw, loolu la ma yebaloon pour ma ñëw wax si leen ko.